13h15 la jeex. Ñu def ko sous bracelet électronique.
D'accord, li nga xam ne moom nga wax. Mbirum corruption la woon. Ismaïla Madior mooy borom caq ya wala borom bracelet ba électronique ba. Ka jëndoon bracelet électronique ba. Takk ñu takkaloon ko El Malick Ndiaye. Ka jëndoon bracelet électronique ba. Ñu jëloon ay doomi Sénégal, def ñu dara, ñu takkal leen ko. Waaye ñi nga xam ne ñoo doon wax ñooñu ay taalkat lañ, ay yàqkat lañ. Mu mel ni ne nag karma moo tàmbalee di am. La ñu dunduloo doomi Sénégal, doomi Sénégal yooyu muñ nañ ko ba tey ñoom lañ koy takkal. Liñ naan rëbbkatu jaan, jaan lay mujjee. Mu mel ni ne borom bracelet ba ka ko takkaloon El Malick ba ñu jëndoon ko. Ba defaat yeneen commande. Mu mel ni ne moom takkal nañ ko ko. Lii nag mooy damay dégg parfois benn waxtu leen amoon ñu ne boo tabaxee kaso di nga dugg ca kaso ba. Waaye dina amaat beneen ci réew mi, mooy boo jëndee bracelet électronique dinañ la takkal bracelet électronique.
Doy na waar.
Maanaam wax naa la ko sànq, nee naa la bu woyefee ci moom day am bracelet électronique. Mbirum corruption la. Bu ñuy wax bu nekkee ña ñaar ñe dañ cee dugg ca mandat de dépôt. Yow aussi da ngay dugg ci li nga xam ne mooy yow lu mu gàtt gàtt gàtt, lu mu woyof nga am bracelet électronique. C'est-à-dire dafa am maanaam bii rek am na beneen dossier bi ñëw, maanaam Ismaïla liñ ko takkal rek am amaana beneen dossier bi ñëw li mu takk mbirum bracelet électronique yi ñëw guñu ci surfacturation bi ci boppam. Man nekkatuma ci cadre yoon, dañoo nekkoon ci nguur am lu ñu doon def doomi Sénégal. Au moment où yéen a ngi doon wax ne ñii ay jihadistes lañ, pardon ñu baal ma ci wax ji, ñu ñaan ñii ñooy doon taal, ñii ñoo doon def nangam, ñii ñoo doon def nangam. Au moment où combien de Sénégalais mënatuñu woon dem, mënatuñu woon ñëw, parce que takkal nga leen bracelet électronique, maanaam électronique, li tax ngeen takkal leen ko politique dong ba mu jaral la ngay commandé di commandé waat. Tey bracelet yooyu nga doon takkale yow takkal nañu ko. Maintenant nag ci yoon la ñu ne, c'est-à-dire réew bi ñu ne ci Ismaïla Madior mën naa see jàngee leen mooy corruption des ko fi tere jamono gi ñu toll ni ak ku mu mënti doon. Ay tant que xeexuñu corruption ba ni nga xam ne noonu la ca war a mel, jàppal ne réew mënul dem. Mënoo wax développement, mënoo wax bonne gouvernance, waaye aussi dëgg-dëgg réew mënul avancer tant que corruption. Maanaam ci gàttal, ki toog ci tali bi bu nangee ñu corruption ko, jàppal ne suba mën na takk bracelet électronique. Waa ja nekk ci bureau am ay nit taxaw di rang, waa ja ñëw na corrompre ko, jàppal ne mën na takk bracelet électronique. Te réew mi li ko tardel dëgg-dëgg corruption am na ca, parce que bu corruption amee yoon dootuñu koy mën a respecter. Maintenant nag comme ñaar ñee dund nañ ci li nga xam ne mooy mandat de dépôt, moom bu ci amee bracelet électronique na jël. Lii lu muy wanewaat moo di fi ñu toll nii yoon a ngi nekk di def li nga xam ne moo di liggéeyam, te si jub jubal jubanti la. Maanaam réew mi ñu ne ak kum ci mënti doon ak koo mënti doon, jàppal ni bis dina ñëw lépp loo fi def yoon dina ko lijjanti, te yoon a nekk noonu lijjanti. Lii nag mooy wax ne moom chacun à son tour c'est le coiffeur.
Voilà, mi ngi doon cuun ci loolu.
Waaw, Macodou Ndiaye, damaa juum, incapacité laa bëggoon wax. Incapacité de travail temporaire de travail et incapacité totale de travail, ITT. Merci. Bon, xam nga sànq on était en train de di wax peut-être lan moo ko si mën a fekk. Xam nga ndeysaan moo tax ma ne la kenn du pronostiquer, juge bi déglu kenn du ko pronostiquer. Mën nga pronostiquer nag ci wàllum boo demee ci code de procédure pénale de mën nga pronostiquer côté boobu, waaye bu weesoo loolu boo pronostiquer da ngay daanu. Wala mën nga daanu. Fi ñu wax ne bu procureur waxee par exemple bu motiver réquisition bi rek, dans ce cas mandat de dépôt obligatoire, foofu moom mën nga pronostiquer, mën nga ne waa ji day tëdd, parce que foofu ne mandat de dépôt obligatoire lu ñu wax. Mais bu weesoo loolu yenn fait yi ñu toppee nit soo si defee da ngay mën nga juum, parce que Sénégal lu bëri ñun ci lu ñu nekk yoonu Sénégal nekku ci. Ñu bëri ci Sénégalais ci lu ñu ne yoonu Sénégal nekku ci, parce que yoon nekku ci sax, yoon sax moo ci nekkul.
Yoon daf ne le principe en justice, le principe en droit, bokk na ci ñuy tuddee la détention est une exception. La détention, la liberté est un principe. Donc nit ki dafay dem kaso bu fekkente ni mënul ñàkk. Léegi li tax mënul ñàkk mooy bokk na ci ñu préserver la stabilité publique, ñu préserver l'ordre public, ñu empêcher nit kooku mu def continuer di def ay ñaawteefam, ñu préserver li ñu tuddee dal réew mi, fexe ba nit kooku bu dee ku dangereux la, ñu denc ko, ñu préserver sécurité. Bu fekkee nit kooku suñ ko bàyyee, askan bi dina jóg fayu, ñu ne kii obligatoirement prison la war a dem. Mais bu fekkente ni loolu yëpp mu bokk ci, soo ko bàyyee du daw, maanaam y a pas un risque élevé de fuite, y a pas un risque également de pression sur les témoins bu dee am na. En plus amul benn lu ñu tuddee am ñàkkul am la garantie de représentation. Mooy tey xam nga ni il est domiciliellement régulier par exemple à Dakar wala fenn, këram fii la, am na njaboot fii, am na liggéey fii, am na fii lii ak lee. Su boobaa am na garantie de représentation. Donc dans ce cas mën nga indi une solution alternative à la détention, mooy nga takkal ko bracelet électronique wala nga def assignation à résidence surveillée, mooy que ne sëñ bi kër gi nekk fi, sëñ bi bracelet lañ la takkal, mënoo génn zone géographique bii. Soo koy génn, boo ko bëggee génn, ñëwoon ñu ñaan la autorisation, suñ la mayee nga dem, suñ la bañalee nga toog, soo demee ñu jàpp la. Et loolu, je pense que et ça c'est une prérogative justement de ñi nga xam ne ñoom ñoo koy déglu. Et aussi des fois il faut des fois dafay am lu ñu tuddee la personnalité de l'accusé ou bien du prévenu. Des fois ñu ne diw moo def, waaye yoon nee na damay am application bu oyof ci moom, parce que comme Arona Niang lu ñu ko def démb, mais n'eût été lu ñuy tuddee son statut de délinquant primaire, d'accord, mën na dugg ci kaso bi, mën na tëdd pour 3 mois yooyu. Mais ki koy atte xam na ne moom moo def, mais dafa utiliser son statut de délinquant primaire, mooy que ne yow ñu ngi lay soo gis nga def loo xamante ni da yoon da koo tere, tey xam nañ ne yow vraiment lii sa jëmm ji ak ni ñu la gisee, effectivement dafa mel ni yow nekkoo si yooyu. Moo tax mu am benn compréhension boobu, bienveillance boobu. Ismaïla Madior Fall aussi, comme tout autre Sénégalais, da koy am la personnalité de la personne, du prévenu la ci am solo, da ciy jouer. Parce que mën nga ko waxal lu ne, ah mais mosuma ko dégg ci problème yoon nag, mosuma ko dégg. Mën nga ko waxal lu ne, mais aussi kii atte dafay xool jëmm ji mooy kan. Après on va dire tous les Sénégalais sont égaux devant la
Kon loolu laa bëgg, kon ñëpp yemuñ.
Yemuñu de. Ah, les Sénégalais sont égaux devant la loi, mais loolu waxin la rek. Mais yow xam nga ne sëñ bi Farba Ngom doo ko boole ci prison les jeunes là yi ngay superposé ñu tëdd tëddante ci kaw, da nga koy boole. Lu tax kooku Sénégalais lañ de. Quand on a Sonko, bu ñu ko jàppee, fa lañ ko dugaloon, ban prison? Sénégalais la. Les autres Pastef, les autres membres de Pastef, ñoom ñooy taxaw ne suñu condition fu ñu nekkoon dafa dëgër, dafa métti.